Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Man la Mamour Ndaw Baye Fall, di sëtub Baye Cheikh Ndaw, di waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ci ndigalal xalif général de Baye Fall ci biir réew mi ak ci bitim réew. Amoon nag ay kàddu yu seede yiñ bëggoon a def ci ndigal ci jàmbaar ji di sëriñ Abdourahim Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Sëriñ Abdourahim Fall doomi sëriñ Modou Moustapha Fall la. Sëriñ Modou Moustapha Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Waaye jëmm ju toll ni Cheikh Abdourahim bëgg koo waxtaane, ku xamoon li nekkoon ci moom dëgg-dëgg te xam kii baayam, xam na la woon ca baayam moo feeñ ci jëmmam. Ndax fitu sëriñ Abdourahim ak njàmbaaru Cheikh Abdourahim ak pas-pasu Cheikh Abdourahim ak pëseefu Cheikh Abdourahim ba mboolem ko bokkaloon sëñ Modou Moussa Fall nga xamoon loolu ci moom ba daa ko teg sa wet, tàmbale ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëriñ Modou Aminta Fall, mboolem ko fi mas a nekkal Cheikh Ibra Fall, wala mboolem koo xam ne bokk na ak yow, am na foo ko tegoon, nawoon nga ko, fonkoon nga ko ci sa wet. Waaye loolu lépp nag mooy lam doon ne ci baayam. Sëñ Abdourahim xel ma ak xam-xam bi nekkoon ci moom mënu koo natt sax ci xam-xam yi ci xew, déedéet. Da nga naan du ak yeewu te gu nit di yeewu nii rek, mais kii Yàllaa ko yee. Ndax am du ñàkk benn documentaire, benn image bu ngeen di gis muy daw ci biir documentaire bi, mooy keroog bi mu àndee ak Serigne Modou Aminta Fall ak njabootu Cheikh Ibra gi, ñu dem ci kanamu Serigne Saliou Mbacké. Defe naa booba mooy seen mujj ziar ak Serigne Saliou. Nga xam ne kaddu yi moo ko doon jottalil Serigne Saliou yi sëñ Modou Aminta doon wax ci jotaay boobu. Murid yu bëri fekke nañ loola. Waaye boo dégloo kaddu gi, ni kaddu gi dale, maanaam teyee ak ni mu tegoo ba nga xam ne sax bëgg-bëgg donga yi nekkoon ci daara ji, nga xam ne donga yi ñoom ñoo da moom sëñ Abdourahima wax may dégg de, nee na mbooleem daara yi wër xel koom, maanaam donga yi ñoom ñoo daa sàkku ci sëñ Saliou daara ju gën a metti wala daara ju gën a bërib liggéey, ñu sàkku ci Serigne Saliou ngir mu yabal fa Baye Fall yi, ndax xam nañ ne lu Baye Fall yi dugg rek loola sotti, loolu leer nañ de su fa jaaraat. Moo ko wax ci làmmiñ boppam, ñëpp di dégg. Te loola booba fekk na ñu indi addiya di ko jox Serigne Saliou. Waaye nga gis magam ju baax jëm àndal muy sëñ Modou Aminta Fall, ni mu yare jëmm ji ci kanamu sëñ Saliou, ak jàngale nañ fa ak taalibe koo xam ne ku nekk war nga koo dégg, war nga koo gis ngir booy dem mu doon leçon boo mën a yóbbaale. Mooy lan? Mooy bi Serigne Saliou ne, bi Serigne Saliou toogee ci jotaay bi, sëñ Modou Aminta jël addiya ñu mel na lu ko lëmb ci sarbet, mu di ko jox sëñ Saliou. Bi ko sëñ bi téyee mënoon na koo bàyyi ndax jox na ko sëñ bi, waaye taalibe ga ñor ga gu ñor gi te mokk rumbax moo waral bi ko sëñ bi téyee bàyyiwu ko sëñ bi muy gis ci loxoom, da koo gunge. Nee na ko jëyi sëñ bi, sëñ Saliou téye na waaye bàyyiwu ko, poids bi daa des ci loxo bi, mu gunge ko, mu xam fu ko sëriñ bi bëgg a teg, mu gunge ko ba mu teg ko foofu. Loolu lépp day ay xeetu yu sew yoo xam nit ñi duñ ci bàyyi xel, waaye ci ak taalibe, ndax doo ko xam nag taalibe yi muy jaxasoo ci biir, parce que lan mooy lan? Mooy li ñuy wut lay wut moom. Tax te Seex Ibra neewoon na jàmbar dëgg day bàyyi ko ca war a dem ca jàg ba, te seen bàyyi musta tekki laxasaayam ba ni mu fi jóge. Ñoom xam nañ loolu ba seen laxasaay bi tax boo xoolee sëñ Seexuna moom, am na ku ñu wax sëñ am di der, kenn la ci njaboot gi, xam naa ko bu baax. Boo ko fekkoon ci biir waaju Jazbul Murid, daayira sëti maam Cheikh Fall yi, nga gis ko mu takk laxasaay bi, nga xam ne mooy taal fajar ba ñuy tibbaate, muy tibbaate añ bi ba pare raxas ndab bi, doo ko xàmmee ci biir njaboot gi ak taalibe yi donga yi. Kon ndekete kon pas-pas ba newoon ci seen maam wàcc ba ci seen maam Cheikh Modou Moustapha Fall, ñëw ci seen wayjuroo mu dund ko ba bàyyi leen ko, laxasaay googee tekkiwul ci ñoom. Moo tax jëmm yu mel ni baax na bu jamono doxee te jamono soppiku, ñu delloosiwaat leen, fàttalikuwaat leen bañ xam ñoom ñooy ñan, xam tamit fan lañ tegoon seen tànk, xam lan lañ war a roy ci ñoom. Kon sëñ Abdourahim daal lii lañ mënoon a indi ci Digganteem ak waajuram baayam Cheikh Modou Moustapha Fall, maamam Cheikh Ibra Fall Baye Mouridina mi yoon wi. Te it li nga xam ne jëf na ko ci yoon wi, ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na ko ak njabootam jariñoo. Tey sama borom yokk ay ngërëmam fa mu nekk, dolli ay leeram, dolli ay teraangaam yi ko maamam Cheikh Ibra Fall doon teral ak sëñ Modou Moustapha Fall baayam, te njaboot gi yëpp sama borom bàyyi leen fi ci barke maam Cheikh Ibra Fall.
Kon kooku mooy Maam Barama Tali Cissé, moo jur soxna Aminta Cissé mi jur sëñ Abdourahim Fall. Maam Barama Tali moom it nee naa leen sama maam yi nga xam ne moo jur sama ndey, muy ñu koy wax maam Lamine Yaate Cissé, moom maam Barama Tali ñoo bokk ndey ak baay. Ku ñuy wax maam Sangu Njur Cissé mooy seen baay, ku ñuy wax Yaate Cissé mooy seen ndey. Ña nga jóge dëkk bu ñuy wax Njarmeew sa Louga, sa Njàmbur. Tey boo demee Njàmbur tey fa ñuy wax Njarmeew Cissé, Bëri Jàmm Cissé, Paar Cissé, Ñeem Cissé ak Waareen Cissé, ñëpp benn bopp lañu, maa ñëpp ay doomi baay lañu. Moo xam ne Cissé googee ñoo meññi sala maam Sangu Njur Cissé mi nga xam ni mooy waajuru maam Lamine Yaate Cissé ak maam Barama Tali Cissé. Foofee la newoon. Fa la maam Lamine Yaate Cissé toxee jógo ñëw sañ ci xabbaan fa ñuy wax Njarmeew Cissé xabbaan. Man mii fa laa juddoo. Mooy magi maam Barama Tali Cissé, moo jur sama maam Morante Cissé mi jur sama ndey. Moom maam Lamine, maam Barama ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu si li nu boole noonu, kon si waa kër si Abdourahim Fall boole nu si maanaam looyeen gi lii la. Kon li ci des muy maam Barama, li tax Cheikh Abdourahim Fall mi nga xam ni moom la joxoon sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Abdourahim Fall mi nga xam ni maanaam mooy waajuru sëñ Modou Moussa Fall, mooy waajuram, ñu joxoon ko soxna Aminta Cissé. Maam Barama Tali si boppam moo si ndigalu Serigne Touba, Serigne Touba ko jox ndigal ni ko Barama Tali, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dama bëgg sa waa kër nga seet koo ma joxal sëñ Modou Moussa Fall, seetal sa waa kër koo ma joxal sëñ Modou Moussa Fall. Waxoon naa ne leen ni leen soxna Bousso Cissé mi taaw bi Serigne Touba la ko joxoon ba mu sol mël fa. Ka sa des muy maam Khady Cissé. Maam Khady Cissé moomee wax nañu soxna Say Mbàkke mi Serigne Touba yoroon moom la joxoon maam Khady Cissé, moo daan yenu laax bi daan yët Serigne Touba. Maam Khady Cissé moom la joxoon sëñ Arif Lo mi nga xam ni maanaam waa Sànnoosi, sëñ Siré Lo mooy taw sëñ Siré Lo Sànnoosi ak njabootam ñu ngi fii si Mbàkke Bawol ak Touba. Sa maam Khady Cissé moomee moom la soxna say bu ñu mosaan togg laaxu Serigne Touba bi ba yeggal, maam Khady Cissé lañ ko daan yan mu indi ko yëtti ko Serigne Touba. Wax nañ ni saa bu mosaan di ñëw, ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba, Serigne Touba yor leen te daawuñu gis Serigne Touba bay da ko wax seen soxla, téeñ bi ñu ko daan téeñal muy moom muy téeñ ko di ko yan laax bi, kenn ko ne sa soxla si nga koy wax fas ko saw téeñ ba daal di ko laxas téeñal maanaam maam Khady. Maam Khady Cissé bu ñëwee bu ko yenni ko kenn ko ne sa fas-fas sa la Sëñ Touba yi la nga soxla sëñ bi, sa la sëñ bi tekki loola jox la jo fasal la ko sax ñu téeñaat ko ko. Ñim daan waxal moom maam Khady nee na lim daan xàmmil ci sëñ Touba Moussa na ñëw daana fekk si fii sëñ Touba nekk, daana fekk mbiskit ak ataaya, daana fekk mbiskit ak ataaya. Ne bu ñëwee day tëdd tëdd di nelaw, bu sëñ bi jëfandikoo ba yeggal soo koo yee téeñalaat ko téeñ bi, yenaat ko këll bi mu dellu mu dellu. Kookee maam Khady Cissé moo topp ci maam Boussa Cissé. Ka sa des mooy Aminta Cissé. Aminta Cissé ñu jox ko sëñ Modou Moussa Fall. Wax nañu bi Sëriñ Touba nee maam Barama seetal sa waa kër koo ma jox sëñ Modou Moussa Fall, c'est la jël maam Aminta Cissé boole ko maanaam wax nañu àndaari ngordu, àndaari ngordu la maam Barama duy ba mu fees, boole ko maam Fat maam Aminta Cissé jox ko sëñ Modou Moussa Fall, mu am te sëñ Abdourahim Fall. Kooku mooy waaju sëñ Abdourahim Fall. Ka sa des wax nañu ñeenteel doom mooy ku jox maam Fat Cissé. Maam Fat Cissé moom itam Serigne Touba si ndigal Serigne Touba sele moom la maam Barama jël jox ko taaw sëñ Mor Mbay Cissé. Li si des wax nañ maam Barama Tali moomu bi ko Serigne Touba indee njaareem mu ne fa da ko boole woon suñu borom may ko baatin mu daan faj. Wax nañ ni ko dara masa dal sëñ Touba yëg ko dara yëttalal ma ko Barama Tali. Ba mu noppee mu daal di ko Barama Tali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na nga xam ne mun ke rek mun naa kenn xàmmee nañ la yàgg sa waa kër. Ne loolu ko sëñ Touba tegal bi mu ko joxe xandi lem gi jox ko yëre yooyu da ko ni mun ki rek mun naa kenn xàmmee nañ la yàgg sa waa kër. Lii mooy kii mooy maami Cheikh Abdourahim Fall.
Mi jur waajuru sëñ Abdourahim mi nga xam ne mooy soxna Aminta Cissé, moom mi nga xam ni tey moo waral tey doomam ji toog fii di waajal màggal, di waajal ak cant goo xam ni ci baayam la ko jëmee. Lii mooy li nga xam ni maanaam mooy càllale gi dox diggante soxna Aminta Cissé, mu li dox diggante Cheikh Abdourahim Fall ak waa Cissé. Lii la ñu bokkee. Noo ngi sant ñëpp, tey balu ak ñëpp, tey jéegulu ñëpp, tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fii nag di barab boo xam ni nit ñu baax ñu Yàlla gërëm ñoo ko sanc, ñoo fi nekkoon. Yàlla dogal bi ñu fi jógee nag dem ci fu ñuy wax Njaañ, am góorug Yàlla gu fi ñëw bu ñuy wax sëñ Abdourahim. Yàlla dogal sëñ Abdourahim moom bi mu ñëwee nag, mag ñi fi nekkoon jël suuf si dénk ko, jox ko ko. Moom it mu nekk koo xam ni di njabootu Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Modou Moustapha Fall di mooy way juróom, sëñ Modou Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall. Te ku ne xam na ni Cheikh Ibra Fall doxinam ak ni mu doon yare ak ni nga xam ne doon liggéey ci jullit yi ak ci murid yi, mooy fexe ba di leen yar, waaye fexe ba di leen liggéeyloo, waaye fexe ba seen diggante ak seen borom ñu mën cee sàmm, waaye tamit ñu mën leen a ñu mën koo topp ci toppin bu gën. Njàng mi tamit daf cee amoon solo lool, te njàng mi it mu fonkoon ko lool, ndax loolu nit ndaw mënta ñàkk xam-xam, ndax xam-xam mooy tax buntu bi nga xamante li nekk ci yow fardul ayni wala mu nekk fardul kifaaya, loolu yëpp mën a nekk ci yow. Maanaam fardul ayni li nga xam sa jëmm rek moo koy sabab, nga xam ne kenn du la ci fekk yaa koy def, loolu jàng mooy tax nga mën koo xam. Fardul kifaaya nag ñu bari mën nañ ko bokk, ndax soo ko mënul sa morom mën na la ko motali. Kon loolu am njàng la mu am solo, moo taxoon sëñ bi it fonkoon daara ji, sanc ko tamit ci wàllu jàngale, waaye tamit ci wàllu yar, ndax ku ne xam na ni tarbiya lu jafe la ci léegi. Nit ki mën na jàng sax ba ëpp xam-xam ñëpp, mën na am alal ba ëpp alal ñëpp, waaye nag day am lu koy manqué loo xam ni loolu mooy tax yooyu yëpp daanaka du ko jural njëriñ, waaye daanaka toroxtaange la koy jural. Loolu nag mooy leen ab yar. Moo tax sëñ bi na fonkoon ab yar lool, indi leen ber leen fii di def ci ñoom loo xam ni moo tax suñu fi jógee, suñu demee ci seeni nawle wala suñu demee ci seeni mbokk, ku leen gis ñee leen, waaye ñoom duñu ñee kenn. Loolu li ko war nag mooy ab yar moo koy waral. Loo taxoon sëñ bi sañ ci daara ju mel nii. Loolu rek defe naa ne ku ci ne jaar, ndax man mii fii laa jaar, sama ñeneen ak ñeneen fi la ñu jaar, te tey jii macha Allah def naa ne ci àddina bi mën nañu nekk ak ñëpp. Kon sëñ Abdourahim loolu bokk na ci ab liggéeyam. Bokk na ci tamit addi yi nga xam ne ko sëñ bi daf ko daan laaj mu jëm ci wàllu alal, nga xam ne boobu suñu musaana bay ba noppi, alal jooju da koy bàyyi mboomu, da koy jël jaay ko, bu dee gerte la jël ko def ko ci addi yi ak li ko taalibe yi jox, bu ñëwee dem jox ko ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra. Loolu fii la ko sëñ bi daan liggéeyee. Bokk na ci tamit pepp mi nga xam ne daan na fi nekk muy wàllu dugub, sëñ bi daan na ci yaatal ci njaboot gi nga xam ne amoon na ko, muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu bokkal Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi daana def suñ musaana bay ba noppi, dugub jooju da koy jël, kenn ku ci ne buntu kër bu ci ne mu dem yóbbu fa dara. Loolu sëñ bi daan na ko def, te foo loolu nag dugub jooju fii la daan jóge. Kon mooy wane ni sëñ bi moom kon bari na lu mu mënoon a sàmme boppam, waaye lu mënoon a sàmme diineem, waaye lu mënoon a warmaale boppam, lépp moo ko doon liggéeyal boppam. Te loolu nag fii la doon amee ci fii. Kon mu wane daal bërëb bi bërëb la boo xam ni defe naa ni bërëb bu kawe la, waaye nag bërëb bu tedd la, bërëb bu màgg la boo xam ni sëñ Abdourahim defar na fi ay nit, yar na fi ay nit ba tey. Ndax ñun ñi fi newoon bari na ñu fi laa indi ñoo xam ne sax seeni wayjur dañuy dem ba duñu am yaakaar ci ñooñu, nga xam ne dañuy dem ba dañ leen di sonal, waaye ci ñàkk pexe gu ñuy ñàkk pexe wala amuñu fu ñu jëm, dañ koy jël indil ko sëñ bi. Bu ñu ko indilee sëñ bi, sëñ bi fii la leen indi. Waaye bu ñu delloo ci seeni mbokk, defe naa ni lépp lu leen naqare woon ci ñoom dootuñu ko gisati, bànneex la ñuy gis, wala bu ñu eggee tamit yëpp dañuy bëgg a mel ni ñoom. Te loolu sëñ bi fii la ko daal liggéey. Kon daal kooku damay wax ni ku mën a yar la tamit, koo xam ne daal def na ci nit ñi loo xam, def na ci jaam ñi loo xam ni mooy loo xam ni nit ku baax ku ci ne loolu rek mooy sa mission. Ndax amul jenn nit ku baax loo xam looy dox loo xam sa jëmmi bopp mooy tax, waaye la tax ngay dox rek mooy lu defar nit ñi, waaye luy tax nit ñi dox jëm ci seen borom, waaye lu tax nit ñi xam seen bopp, waaye lu tax nit ñi nangoo liggéey, waaye lu tax nit ñi mën a am lu ñu jomm. Def naan moo nekkoon aw doxinam. Kon nag Yàlla na sa borom dolli ko fay, dolli ay leeram, waaye dolli nu sàmmal ginnaawam it ba bu ñu jàkkaarloog moom du ñu rus. Barakatu Cheikh Ibrahima. Wasalaamaaleykum wa barakatuh.
Jëmm jooju li wolof di wax naan lot nañ ci wax ak baaxam, ndax loolu boo déggee nit wax ko mooy lu mu ca wax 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 mbala lu mu ca góorgóorlu góorgóorlu tool la bopp mënu koo jeexal, faaw day booy rek, ndax ak mbaaxam mel noonu. Sëñ Abdourahim, Yàlla damaa boole moom ci lu yàgg, 1972 Man 70 laa njëkk a dem Côte d'Ivoire, waaye 72 dafa daan ñëw. Mu ñëwee rek Côte d'Ivoire, waaw, fa ñuy wax Marcory, am na fa taalibe bu sant Gay, defe naa ne foofee fa la daan dal. Waaw, Ibra defe naa ne yaakaar naa, waaw. Waaw kay. Taalibe gu mat sëkk goo xam ne daal ku den ak moom ku ne wala nga déglu ko sax faaw bu doon jàngoro ju kii man damay wax dana koy wàll, ndax loolu rek la mooy mbiram moom donc moo doon mbiram sëriñ bi rek ko ñor, leneen daal boolewu ko dara. Fii mu nekkoon itam jaamu Yàlla donc fi indi woon donc ak am na beneen bu nekkoon xaw ma ci waaw yooyu da ko daan waxtaane moom yëpp, dara indi fi mooy jaamu Yàlla rek. Toppoon na ay kilifaam lool, joxoon na leen ay cër lool, waaye Yàlla fay na ko, ndax gis nañ ni mu defee woon ak ña ko jiitu woon ci ñeen fekkee ñeen fekk wutit xam nañ ne waaw noonu la moo doon aw doxinam. Waaw, léppam nag da ko joxoon sëriñ bi rek, léppam da ko joxoon sëriñ bi rek. Muhammad Rasulullah moom la tëje saar wa ba saar wa jeex, dara kenn néew ci yonent bi rek. Kon Yàlla na tàbbal ci biir, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Yaa ngi dox loo xam ne Yàlla na nga dajee ndimbalu sunu borom ba nga matal ko na nga ko bëggee te jaare ko fa nga ko bëgg, te lépp loo ci yéene loo ci nisër, donte mënoo ko sax ci sa kàttan, Yàlla moom moo lay kàttanal, moo lay dimbali ci wa yansuraka Allaahu nasran aziizan, ca lay dellu defal la ko ci delluwaat place am.
Bi barabu Sëriñ Tuubaa la. Mag ñi wax nañ ni sëriñ bi bu mosaan daa fanaane ci pataar fii lay yendu, fii lay yendu ba ngoon, mu gontee fi dem. Su demee pataar fa lay jullee timis ak gee, fanaan fa booy xëy asamaan set mu dellusiwaat fii ci daara ji. Nga xam ne moom fii lay yendu, li muy def lépp fii la ko defee, muy barab bi di jàkka ji. Waaw, jàkka ji nag sëñ bi nag moo ko def lu nii di sëñ Abdourahim. Benn dongaam nag bu ñuy wax Saliou Fall moo sàkk woon ndigal ci sëriñ bi ngir bu ko sëñ bi joxee ndigal mu ñëw mu defar ko fi. Ci la ko sëñ bi nag joxee ndigal mu wut ciment bi ak fer bi ak yi ci war a dem yëpp. Sëriñ bi xool ci njaboot gi nga xam ni ku ñuy wax Habib Dieng, nga xam ni njaboot gi nekk ci waa kër sëñ Ibrahima yëpp ku ne xamee na ko ci wàllu ciment ak fer. Lu ci bari lu sëñ bi deflu moom la koy defloo. Moom la fi sëriñ bi yebaloon nag mu ànd ak ku ñuy wax Babacar Dieng ak ku ñuy wax Abdou Mbeng, ñoo fi ñëw taxawu lii defar ko ba mu mel ni mu mel. Biñ ko liggéeyee ba noppi itam ku ñuy wax kii Saw, Alaaji Saw, moom itam lu sëñ bi def lu ci wàllu seng ak xeet yooyu moom la ko sëñ bi di defloo. Moom itam la sëñ bi woo mu ñëw defaral ko nii ba mu àgg nii ba mën a mucc ayib, ba ko fi dikk itam mën a gis li fi nekk. Waaw, am na tam lu fi nekk lu mel ni ab matelas boo xam ne dañ ko fay def ci ay kaamil. Loolu tam ku ñuy wax sëñ Abdourahim Thiès, doomi sëñ Cheikhouna Fall la, turandoo moom yi. Waaw, doomam jëm tuddee sëñ bi, moom bi ñu ko defaree ba mu noppi nag moo jaayante woon demoon ci àll bi màjjal yi ngir ñëw def fi ab lal la woon sax, waaye max gi moo ko yàq, ñu dindi lal ba léegi bàyyi fi kii bi matelas kese bi ak def ci nag ay kaamil alxuraan moo fi nekk.
Mooy fi nga xam ne fi la ku baax ki nekkoon bu mosaana ñëw fii ci daara ji, fii ci Njaañ, ndax fi bokkoon na ci barab boo xam ne da koo sàkk woon, nga xam ne dañ ko defaroon ba mu dogo, nga xam ne daanaka bu ñëwee moom fi lay féete ak njaboot gi nga xam te ñoom lay àndal. Waaye néeg bi daal nga xam ni fi lañ toog tey jii, fi la féete woon, su mosaana ñëw fi lay nekk. Ñi ko daan seet si tamit bu ñëwee fi la ñuy nekk, ndax amoon na sax mbaar moo xam ne mi ngi woon fii ci wet gi, waaye daanaka comme ci soxla woon soxla biir néeg nag daanaka fi nga koy fekk. Kon defe naa ne lii nag lu mat di fàttaliku la, ndax jamono gàtt na te yàggul. Ku xool nag lu mel nii nag dana la soññaat ci lu bari, ndax koo xam ni moo sañcoon daara ji, nekkoon fi néeg bi ñu toog, mu yàgg fee toog, njëkkuñu fee dugg nekk fi. Tey ji nga xamante ni damay wax ne lépp ak fàttaliku ci lay jaaraat. Kon defe naa ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag fàttaliku lu am solo, ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Moom dafa wax ne kat ni jullit bi leen rek mooy njëriñam ci moom mooy fàttaliku. Looloo tax nag ñuy fàttaliku jëmmam, waaye di fàttaliku jaar-jaaram, di fàttaliku ay jeexitalam.
Ndax li daa nekk képp koo xam ne xañ na mosoo woon gis lu mel wala daa nga fi ñëw, sa bët bu tegee ci li dana ba am lu bari lu mu la fàttali, dana fàttali jëmmam bi, jëmm joona jëmm ju tedd la, suufeel boppam lépp. Moo tax dama daa wax ni du caagan ci taax waaye ci néegi ñax fi la doon dëkk. Gis nga ko nii, boo ñëwee fii gis nga ni mel, te teewul fi la daa nekk ak dongo yi, daa fi nekk ak njaboot gi, ku ñëw fekk ko fi, nga xam ne daanaka moom ñëpp ñoo bokkoon aw nekkin. Loolu def na am njàngale gënu ko rëy. Yal na ko sama borom yokk ay leeram, taas suñu barkeem, barkeem Cheikh Khadim, barkeem Cheikh, barkeem baayam sëñ Modou Moustapha Fall.
Ale mi moo yóbbu ci sëñ Abdou Rahim, ma jokk ci noonu laa demee ci sëñ Abdou Rahim. Ba ma demee ci moom itam mu am fu ma teg foo xamante ni fii ci ab yar ak i teggin. Loolu moo doon ay ak njëlbéenam moom, ak taalibe ak yar ak i teggin la daa yare nit, la daa kii nit ñi. Moom ku dem ci moom, ku mën a doon, ku ñëw ci moom, ku mën a doon, dana la teg foo xamante ni fii da nga am foo teg say kilifa, sa ndey ak sa baay lay jëkkal kiyel, toqi la nag ci ab yar ak i teggin, ak li liggéey lu war daal, lu war lépp daal moom sëñ Abdou Rahim dana la ci teg bala ngaa xam dara. Te loolu lépp xam nga li ko waral, yaatal rek. Waaw, képp koo xamante ni kii daal.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Sëñ Abdou Rahim daana jóge daara ja damay yendu si, jël ab gàtt, liggéey ko ba mu egg, liggéey lu ko ba mu egg, def lu ko ci maal bi, indi ko sama kër. Te di kii yendu sama kër, man maa ko war a teral pour du day xalaat, xëy na la muy xalaat man xalaatuma ko. Bu dikkee damay daal di ubbil maal bi, ñu ubbi maal bi, bu ñu ubbee maal bi, man a xale yi, man a jigéen ñi wala xale yi, jël leen lii, ñu ne ma lii nag, ma ne leen sëñ bee ko fi indi, moom la ñuy yendoo, moom la ñuy añee. Gan ku fi yendu ci kër gi, te dama fay dajale booloo, ku fi yendu ci gàtt boobee ca ngay kii, te yëguma ci dara. Def na, defal na ma ko ba tey. Lépp lu mu yaakaar ne daf ma ko, lépp yu teraanga ju ma war a def sama digg ak moom, moom moo ma koy defal. Lu ci bari moom ma koy defal, te ñu bari xamuñu ci woon dara. Waaw, àgg nañ fii te terewut kat jël na doomam jox ma, jël na doomam may ma, ji tudde yaayam. Waaw, mi ngi sama kër ba léegi, te yar na ay doom yi magi jëmm. Loolu jooju teraanga ko amul lu ma ko fayee, man amul lu ma fayee sëñ bi, sëñ Abdou Rahim, man amul lu ma ko fayee. Waaw, loolu daal laay dara ci moom de, daanaka dara laa mun ta wax ci moom.
Moo daan jël kàddu ndax xelam mu rafet ak fullaam ak dignitéem. Doonoon nag ku nu wekk ci yoon wi, koo xamante ni mbooloo mu mun musaan taxaw, mbooloom Baye Fall bi, bu sëñ Abdou Rahim ñëwee ñëpp dañ koy déglu. Loolu Yàlla defoon na ko ci moom, te dara warulu ko woon nag lu fulla ak fayda ak it gëm boppam, te it nekkul ci dara caaxaan. Lenn lu bokk ci caaxaan rek sëñ Abdou Rahim bokk ci, soxlawut loolu. Bañ na ko ba yow bu la gisee yow mi taalibe bi nga doon ko nit ku am fulla, am fayda, nangoo liggéey, xarit la lay def, da lay def xarit moom.
Dafa bëggoon ko am jom.
Dafa bëggoon ko am jom. Dalay woo nga ñëw, mu yëkkati dara jox la. Kër sëñ Mor Aminta Fall gii, doomam yi tey fi ne, bari na fi ñoo xamante ni bi ne tey ku ci Moussa ñi nga xamante ni tey bi seen baay nekkee tey ña nga woon ca tool ya, ne fa di fa bay di liggéey di liggéey, ku fi Moussa ñëw boo ñëwee beneen dina bokk dara yëkkati ma ne ma maam Cheikh demal nga joxal jóg daara wala mu yónnee la ko, ndax dafa bëggoon ko am jom. Moom bu la gisee nga ne ko maa nga ca tool yi di liggéey rek, te mu xam ne yu mi ca la nga daf lay bëgg.
Da lay bëgg a sotle.
Da lay bëgg a sotle, jël alalam di la ko jox te Yàlla rek tax. Ci la sëñ Touba Fall ñoom moo duggee, ñoom ñi ñëw Ngunda Njaay ak ñeneen ak ñeneen ba daara jooju taxaw. Ci la fi jógee sanc Njaañ gee 86, Dem na daara jooju, dem na ba doon juróomi daara. Sanc saate, foofu la sëñ bi nekk. Sanc ne dëkk bu ñuy wax Baxlaat. Ñun ñëpp ay doomi donge tarbiyaam lan kii ak man mii ak sëñ bi ak sëñ bee Abdourahim Lo moom lañ ko tuddee. Moo leen liggéey, ñoo ko ay donge tarbiyaam loo xam ne dañ koo tarbiyu ba mu wàcc leen, sant leen, gërëm leen, yeewi leen. Daara jooju yee Njaañ, juróomi jëwriñ la mujjoon a doon. Jëwriñ ju nekk war naa mat, daara ju nekk war na faa nekk lu war a mat 10 dongo ak nangam. Doonoon nit ku nag ku bëggu Sëñ Ibrahima, koo xam danga ko bëgg ci jom ja ak fulla ja ak fayda ja. Sëñ Abdou dara, Sëñ Ibrahima dara caaxaan mosu koo soxla, bëgg ko woon daw ci dox. Koo gis mu taxoo ko rek am na lu nekk ci yow, waaye du ku jóg rek mu jaxasoo yow. Kon kooku dañu ñaan Yàlla, Yàlla fayal na ko, ndax exemple la woon ci yoonu kër maam Seera Fall, boo xam ne royuwaay bu mat royuwaay. Bi mu tëddee, ma nekk ak moom Dakar, sëñ Soñ bu Fall, Yàlla na Yàlla yokk leeram, bokk ak moom benn baay, ñëw na di ko seet si, dafa jooy ne ko: "Sëñ Abdou, soxla nan na fee lool, yow dara waru laa dal, ndax ñoom dañ laa soxla fee." Te la ko waraloon rek dara, fulla ak fayda ak dignité ak wekk ko nit ñi wegoon, joxoon ko cër. Sëñ Ibrahima amuñu fayam de, déedéet.
Fekk ku baax ku ñëpp xam, ñu bàyyi ko fi, ñuy waxtaane ginnaawam, di ko leeral ba ñi ko daan dégg te xamuñu ko man koo xam. Loolu lu rafet la, lu ñu war di def la. Xam naa ni nit ku baax la woon. Wax nañ ma it ni fa Sëriñ Modou Moussa way juróom wa daan jaarale ay doomam, jaarale na ko fa, ndax bokkoon na ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Modou Moussa ñi ci mag, féete ci mag, fa mu leen yóbbu woon ñu ne fa di fa sàkku xam-xam, maanaam alxuraan, moom ñoo fa bokkoon nekk muy segré. Ginnaaw bu loolu wéyee, bi mu ñibbisee, li nga xam ne mooy yoon wi te nu baaxoo di ko def, def na ci ay jéego, ndax sanc na fi ab dëkk bu ñuy wax ngi gis sax way juróom Sëñ Modou Moussa la ñu wax ni moo fa amoon ni daara, waaye teewul moom ginnaaw loolu lépp sanc na fa daara bu yóbbu woon fa ay murid yoo xam ne dañ fa doon liggéeyal Yàlla, ku mel ne ku ñuy wax Ibrahima Diop, ku mel ne ku ñuy wax Assane Diop ak yeneen i dongo yoo xam ne foofu lañ nekkoon di fa liggéeyal Yàlla. Ginnaaw bu loolu wéyee it, fu ñuy wax Njaañ gële, Njaañu Njaga ca Patar, foofu it defoon na fa daara, waaye lam fa doon def lépp di ko fa liggéeyee nag, lu mu joxe addiye rek la fa doon liggéey, waaye sàkkul woon dara ngir boppam tax mu di ko def. Man damaa waxee ni jàmbaar la woon yoo xam jii ni ju fonkoon yoonu maamam wii la, ndax am na jamono yoo xam ne boobu Serigne Cheikh mi ngi toggee ndogu yi Touba, ndax xam nga ndogu yi da ko daan toggee Njaareem ba yàgg mu indi ko Mbàkke, ginnaaw bi mu jàllale ko Touba, ñu di ko fa def. Waa këram moom oto boppam boo xam ne moo ko moomoon ak njabootam. Ci diggante boobu sax dem ca ndogu yi ba Yàlla dogal ñu accidenté ba am ci koo xam ki loru na ca, ba am ci soxnaam soo xam ne si loru na ca, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni def na ko. Ku fonkoon yoon wi daal la, ku bëggoon baatum digal te daan ko jëfee. Nit la woon koo xam ne kii itam ku amoon fayda la, kenn mësu koo yem, waaye liñ koy li mu wutoon ñag boobu lépp ci boppam nag taxul woon mu naqari deret. Nit ku lewet la woon, koo xam ki daanaka mën naa la ni foo ko séen bañam ngay jëkk a séen. Wax nañ ne it ni ku niroo woon ak way juróom la, Sëriñ Modou Moustapha, ba niru ko ay kàddu. Ànd ku fi ne rek ànd naa ak yow àndin wu rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñi itam di ay rakam won na nu aw doxin, ndax koo xam ne dangaa topp ci moom mu mag la fuuf, la ngeen di bokk.
Mu ëppale la ci ndax moo la ci jëkk. Ah, kon kële gannaaw moo la ci jëkk, bu dee lu ñuy giiroo mën naa giir ba doyal te yow doo yor dara. Waaye nag ku baax la woon daal. Sëñ Abdou ku baax la woon. Waaw, ku baax la woon. Ñu ngi leen di sant.
Bokk na ci barab yi nga xam ne
La ilaha illallah.
Fag bi nag la ci jiit rek mooy
La ilaha.
Barab bi nag ñu koy wax Saate. Saate nag bokk na ci yi nga xam ne barab yi nga xam ne moom la Sëñ Abdourahim mujjee fàggu, def ko ay tool, waaye tool yi mu samp ko, indi fi aw nit, ñu boole fi jàng ak liggéey. Moom barab bi sëñ bi nag Yàlla dogal na mi ngi ko mu ci jot, mi ngi ci jot ci at mi ñuy wax 2003. At moomu nag defe naa ne bi Yàlla dogal mu ci jot, am na góor gu ñu wax mu sant si la fii ci ginnaaw, ci loxoom la jaare beeg si fii. Boobu defe naa ku ñu wax ñu ko fekke woon, man mi ci laa bokkoon, ku ñu wax sëñ Maam Cheikh doomam ci la bokkoon, ku ñu wax Daouda Diagne ci la bokkoon, ku ñu wax Fadou Sall ci la bokkoon. Waaw, dañ fi liggéey nag liggéey bu yaatu nag, xaj na sax ci waxtu wi ñu dox la, mooy waxtu nawet, waaye daanaka boo ñëwoon sax ci waxtu boo xam ne ndox mi bariwul ni dañ fi fekk yeneen xeeti meññet ak yeneen xeeti gàncax dañ ko fekk. Bokk na ci liñ fiy liggéey rek muy wàllu mbayum salade, bokk na ci moom gën a jàkkaarloo ni, bokk na ci tamit wàllu kaani dañ ko fiy liggéey, bokk na ci wàllu tamaate dañ ko fiy liggéey. Yooyu yëpp bokk na ci liggéey yoo xam ne dañ ko fiy liggéey. Am na tamit yeneen yoo xam ne dañ ko fi fàggu ci tool bi di ko. Waaw, jublu ji rek mooy fexe ba moom fàggu loo xam ni ndaw ñi nga xamante ni wala boog njaboot bi ko Yàlla booleel, kenn ku ci ne ngay bañ a am jot. Waaw, fexe ba kenn du am jot. Xamal tamit, tàggat leen tamit ci liggéey, ndax xam na ni liggéey àddina liggéey rek moo ko yor. Te tamit nit ndaw soo tollee ci war a liggéey te liggéeyut, leneen lay def. Te xam na ne njaboot gi yaatu na yaatu goo xam te ni mënuñoo ñàkk lu ñu def. Ab sëriñ nag ay tool dafa bokk ci moom, ndax loolu mooy li ñu gën a miine ci sëriñ. Daara la ñu gën a miin ci sëriñ. Daara nag bu ñu ko waxee mooy jàng Alxuraan ak liggéey. Loolu rek moo taxoon sëñ bi ni woon nag kon barab bi bokk naa ci barab yi nga xam ne tànn naa ko, ñu bokk fi nag di fi jàng, waaye nag di fi liggéey. Bokk na ci daara yi nga xam ne 2003 la ko sanc, waaye soo demee fu ñuy wax Njaañ, ñu ngi ko sañe 86. Boo demee fu ñuy wax Touba Fall, te Touba Fall ku ne xam ne Cheikh Ibra Fall mooy moo ko fag woon, waaye Cheikh Ibra Fall nag jot ko woon a dëkk. Ki ko dëkk nag mooy kan? Ab taawam sëñ Modou Moustapha Fall. 1950 bi sëñ Modou Moustapha Fall jógee, sëñ Cheikh Fall Baye Góor nekk fa. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor bi mu fa ñëwee dëkk nag, nekk ci tool di ci liggéey, sëñ Abdourahim da ci am wet goo xam te moom moo ko féete woon. Kon foofu Touba Fall am na daara, daara la woon joo xam ne sëñ Abdourahim da koo sañcoon nekk fa. Am na tamit feneen fu ñuy wax Baxdaas. Baxdaas it bokkoon na ci suufu Cheikh Ibra Fall, muy Baxdaas. Foofu Cheikh sëñ Abdourahim amoon na fa daara, dafa yar ay ndaw, di fa liggéey, di fa jaamu Yàlla, di leen jàngal. Amoon na tamit jeneen daara ju ñuy wax Mboro. Boo ñëwee ci borom bu Tiwaawoon jëm fi nga xamante ni moom la ñuy wax ca géej ga ca Bënnoo, dëkk bi ñuy wax Mboro. Boo ñëwee borom Mboro fi ñuy wax Touba Ndiaye, sëñ bi amoon na foofu jeneen daara. Daara yooyu tamit ay ndaw ñoo fa nekkoon, ay nit a fa nekkoon tamit. Li nekk li mu sampee daara ji rek loolu la sampee daara yëpp, mooy liggéey, jàng, jaamu Yàlla.
La ilaha illallah. La ilaha.